Subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel bokki réew mi yépp ak jullit yépp bis bi nga xam ne ci lañu jóge, muy 18 fan ci safar. Yàlla na ko Yàlla delloosiwaat ci jàmm te fekk nu ci jàmm. Di masawu tey jaale ñi nga xam ne yéenay agsi ànd ko ak waa Tuuba, Yàlla dogalu ko ci diggante bi. Yàlla na leen Yàlla yërëm te ñi leen gën a jege ci xamante ak séq, Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ te sunu Borom wutu leen ci njaboot gi. Sëñ bu mag bi moo wax ne képp koo xam ne xam nga ko rek muy doomu aadama, sa mbokk la. Boo xamee li nga bokk ak moom, sa bopp la. Yàlla na fi yam nag. Yàlla leen Yàlla yóbbu ci jàmm. Ñu xam ne 18 fan ci safar tàggoo na ni ko ay moroomam defe woon ci ab xew-xew bu mu mën a doon, bu ñu koy séentu soreetut see jàll na daanaka. Lañu ci jot a def te muy lu baax, Yàlla ne ko Yàlla nangu. Ñu xam ne nag gannaaw 18 ci safar, jaamu Yàlla jeexut. Jullit bi ñaari jaaruwaay la, ñaari tur: muslim ak mu'min. Muslim nag moo gën a yaatu, ndax Alquran nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qaalat al a'raabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yudxil al imaanu fi. Muslim mooy kuy soog a dugg ci diina ji, gannaaw bu ko Yàlla yee ci pas-pas lu mu doon, wala ñu wax ko ko mu nangu ko. Kooku nag, ni ko jullit yi di xàmmee, la mu war a doon mooy teg fa Yàlla teg lu ak lu mën a xew ak jamono ju mu mën a doon, moo xam muy séntu ab xew-xew wala ab xew-xew jàll, moo xam ne Yàlla mam ko séqaloon, Yàlla mi ngi fi ba fii mu nekk nii di xool di fay bu ëllëgee. Waaye mu'min nag dëgg-dëgg mooy ko bis yi suñu boroom joxañ, su ca àggee Yàllaa fa joxañ, waaye mënu koo xàmmee ci moom démb ba bis bi ñëwagul, waaye bis bu jàllee itam doo ko xàmmee ak démb. Kooku mooy mu'min dëgg-dëgg. Yàlla na ko Yàlla defal. Tax mu ne ko nee leen nekkaguñ mu'minuun, waaye mën nañoo doon ay muslimoon ba ca kanam a kanam. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon mu'min ak muslim kum ci mën a doon, suñu àggee ci bis buñ doon joxañ ba mu weesu, du leen dolli dara lu dul ak farlu ca lañ nekke woon laata bis. Danañ gën a nangoo jaamu Yàlla, gën a xër ci topp suñu boroom ak xeñtu fu ñu leen joxañ fu nekk, ak yaraat seen bakkan ci def lu baax, tàggat ca seen bakkan. Ndax kat ku ne xam na ne ci biir bis boobu ak la ko jiitu, nit xëy na benn bis ñàkk loo xam ne mënoon na koo yor ay fani fan. Ci lan jox ko ñoo xam ne soxla nañ ko, wala sax li gën a néew mu jaral ko jóg tegtal kuy laajte fu mu xamut fu mu doon. Yu nag dana bari ci lim, waaye lu mu ci mën di doon, bu ci nit defoon benn ba ñaar, mu xam ne Yàlla mi mu ko doon seereloo di ko teg ci loxoom di yaakaar ak payam ëllëg it mi ngi fi ba tey, na ko wéyal. Waroom xam-xam yi nag nee nañ bu bis buñ doon séentu accès wala jamono juñ doon séentu te ak joxañub jaamu Yàlla ne ca, su weesoo kenn ku nekk mën naa xam ba xam Yàlla nangu na ko wala déet. Cib takk mooy lum ca nekke woon ci lu baax, bu weesoo mu gën a sawar ci def yu mel noonu yu baax yooya. Kon bokk nañ xam ne Jàll na, yeneen a ngi ñëw ci kanam, yeneen di ñëw ci kanam, waaye def lu baax Yàlla mi ko jaam bi séqal, Yàlla tënkuwut ci waxtu, tënkuwut ci weer, tënkuwut ci ay bés. Bis bu set la, doonte léeg-léeg mu joxañ waxtu julli di jote, waaye teewul bu waxtu wa jàllee ba ka ko doon def def ko ba sëlmalit, du tee bu saa bu ko neexee mu jàpp jóg julliwaat ñaari rakka. Moo tax ba muy jàngale salaatul xawf ci Alquran, mi ngi tàmbalee ci wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum, ba aaya ba àgg. Ba mu détaillé ba àggal, daf ne nu ngeen mën a jullee bu ngeen sëlmalee seen jaan wàcc na ci wet, waaye wéy leen suñu borom ci seen kanam, moo xam yéen a ngi toog wala yéen a ngi taxaw wala yéen a ngi daw wala yéen a ngi tëdd. Kon jaamu Yàlla du jeex. Saa bu farata jeexee naafila cay sës wutaliwaat farata. Fa ida qadaytum alsalata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa ida tmanantum fa ata inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Lu ngeen mën a nekk, lu mu tar-tar, bu mu leen tee julli, waaye bu ngeen nekk àndaate rek seen sago yi diggante julleek morom ji ju nekk, nekk leen ca lu baax ba ba julli di ñëwaat yóbbaale leen. Ndax jëf-jëf yu baax yi ci diggante yi jaamu Yàlla mën naa defar la ayiboon fële te xamoo ko. Ndax Yàlla xàmmewul ki nangoo ki xam kese kese li muy def, waaye ki nangoo jëf moo ko ci gënal ki ko nangu. Moo tax ba ku newoon ci daara ñëpp bakk ne ko la nga ma waxoon damaa nga ca, mu ne ko lu mu ne ko ne ca daara ji di jàng, mu ne ko jamono yi ñu toll looy jàng, mu ne ko sori naa, mu ne ko fànn yi ñu jàng boo ci gën a yabu, mu ne ko fiq. Fiq moom dal naa cim xel. Mu ne ko julli moom lépp laa xam. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam julli nag nangoo jullee ko gën, muy nangu. Sëñ bu mag bi tënk ko ci ay bayit ne buñ la joxoñee bés wala wax la nga ca mën a def, la ci des nga bàyyi ko suñu boroom, boo ca génnee wéyalal say nawaafil. Wax bu wenn waxtu dem te duyul ba mu fees dell. Wa amil al awqaata bin nawaafili baad al faraidi bila taxaafuli. Taxaaful mooy xay na la ma def, naa xaar ba ci kanam, naa xaar ba ci kanam jooju, bu fekkee defoo ci dara mu yóbbaale la ko, dem na te du ñëwaat. Wa hakada bi sawmi wal awraati wa dikri wal fikrati fi tamaadi. Su fekkee waxtu, su fekkee julli nga ba sëlmal, loo ca mën a teg ci ay rakka, saa boo amee njàpp di ko julli ñaar rakka. Na fi ñuy wax ne moo wax ne ku jàpp sax te julliwut bëccingel na ma, te man ku ma jëpp bëccingel Yàlla bëccingel ko, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax julli day wéy. Bu weeru koor wa ñëwee ba jàll it noona, kum neex mën ngaa um woor ñaari fan ñetti fan noppaluwaat umaat. Waaye li feeg nekku di def dara liggéey boo xam ne dafa aju ci gi tax nga mën a jaamu Yàlla, nee na na nga jël lu baax def ko sa wér gi. Benn nga jàng alquran wala ngay def ay salawaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ci mënul benn, nga toog rek di xalaat suñu boroom, bis penc ni muy demee, man mii nu ma cay demee, dee ak li ci diggante bi. Wa bi tasadduqin wa jadbil maali alxaaji li wajhi lwaali. Ak itam ku la ne yittewoo naa nangam, lu sa doole néew néew nga def fa nga tolloo, fexe ba nit ñi yaakaar la. Yàlla nu Yàlla musal ci ku am yitte bañ sama xel bañ a dem ci moom. La siyama fadilatul ayaami maa al aqaaribi wa bil idaami. Li mu waxoon ne koo xam sa mbokk la, soo xamee li ngeen bokk sa bopp la, nee na moom bis bu set da nga naan tey ji laay am li ma doon wut ci suñu borom, sama digganteeg samay bokk ak samay digganteeg samay dëkkandoo. Loo man ci lu baax nga séq ko ak ñoom. Yàlla na suñu borom nangu lépp. Ànd na nag ren ak ay xat-xat, rawati nag xew xat-xati ndox. Loolu ñu ñépp ko yëg. Lu waay gàtt-gàtt ak dégg dégg nga ñu ne ndox, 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 ndox. Bokk yi nag loolu jàngal nañu ren aaya bi suñu borom doon wax naan maa asaabaka min xasanatin Wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Lépp loo xam ne dox nga jëm ca dajeeg moom mu mel na nga bëgg, Yàlla la ko jox, ndax Yàlla ci ay sabab lay jariña jaam bi. Waaye nag ne tugg toog ba dara ñëwut it, nee na ku ko da comme dal bul joxoñ Yàlla, yaa ko teg sa bopp. Bokk yi, ndox dafa bokk ci li ngay xam ne mënut a ñàkk ci dundu nit. Dem nañ ba wax ne nit ki sax sooy xare ak moom, lu xare bi metti metti, su ne daa bëgg ci ndox mee nga yor yow te doomu aadama tax mu soxla ko, waroo sañoo ko tere, doonte yaa ngi jàmmaarloo ak moom. Nit ñëpp ko bokk. Waaye nag ñu nekk fañ ne ñoom dong ñoo ko mën a yoral seen bopp mu mel na mu war a mel. Ndax ku bëgg a xeex ak nit jële ko àdduna nu mu gën a gaawee, fexeel ba mu bañ a am ndox rek. Nit mën naa bañ a lekk, mën naa bañ a nelaw, mën naa bañ a am fu mu tëdd, mën naa bañ a am garab ker gu muy dalloo, waaye mënut a ñàkk ndox. Lim koy doyee naana ci gën a tuuti, rawati ab jullit. Kon mag jàngale woon na sukkandiku ci Alxuraan. Ndox yi Yàlla dénkaane moo ngelaw yi nga xam ne moom la ñuy noyyi, Yàlla dénku kenn, moo ko yoral boppam. Ndax bu ko tegoon ci loxo rek, nit ñi ni ñu toll du ñu toll. Ku mu ko teg, ku mu tegoon ci nooy ngelaw li nit ñi noyyi ni diw la ko dénk, léegi tey mu tàmbali cee xiise ay moroomam, wala mu du ci laaj njëg gu cher. Loolu la xam bu yàgg, xam na lépp, moo tax mu teel ko boppam. Kenn ku nekk mu dala ci jox la nga soxla. Li fekk boo dundoon 100 at da nga noyyi téeméeri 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 ngelaw yu baax. Waaye ndox mi nag moo ci raw. Da ngay dégg ñu naan diw moo yore mbay mi. Man a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Tontu la mooy axakay, yow yaay bay. Bay du ñu yor ab gopp nii rek wala dem toole ko ñëw, waaye ñor ko muy sax di ñor di tóortóor ba ñor moo tax ñuy wax sotti. Waaye ndox daf ca wax ne afara'aytumul maa alladi, xanaa gisu leen ndox mi ngeen di naan, a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluun. Ndox mi ngeen di naan, di ci jëfandiku, di ci faj seeni soxla, xanaa seetlu leen ko kemaan gi ci nekk. Yéen bu ngeen di wuti ndox, da ngeen koy sabab lu ci suuf, Yàlla dajale leen ak moom. Waaye léeg-léeg moom wàcc ko ci asamaan si ba fépp daj, lépp sax, lépp ñor. Loolu man ngeen ko wala mënu leen ko? Tontu la mooy déedéet, ñun mënuñ ca dara, dañ la koy bàyyee. Moo tax diw moo yore ndox mi, bokkaale gu ndaw la. Diw moo yor ndox mi, bokkaale gu da nga bëgg a jël ci suñu borom jox ko ko. Mag nag jàngale woon na fii ci Sénégal, ci dëkk bii ñu nekk, 1948, bañ ko mayee ne ko daañu la gasal ñetti teen, waaye nag ndox mi dawal wata yi moo koy wëgg. Mu ne ay ca benn Tuubaa darul mën na benn ba ñu def ko Darul Mooti. Bañ ko ne dañ koy dugal ci keesu nguur, nguur di ko wëgg, da ko ne déedéet, goj ak baag boroom kër moo koy jënd teg ci ëtt ba, ku rooti boo ñëwee tegaat rooti, waaye du su ko teg ci yenn loxo mu koy xiise, mu ci xiise moroom ja. Kon boog amoon na njàmbatu ndox, waaye loola ci tënk mooy sababu ku moom Tuubaa di fayal Tuubaa waa di fayal waa Tuubaa ndox mi ba léegi si xaw ma fu mu mujj nag, waaye loola mooy cosaan la. Boroom ko jag baag teg ca ëtt ba, ku bëgg a rooti dem rooti ñëw tegaat fa, ñëpp bokk ko. Waaye soo tegee goj beeg baag bi ci loxo yi nit, bu ko neexee ne dama tëdd mënuma la ko jox nëgë ni, bu ko neexee mu ne daa teel mënuma la ko jox ndax ubbeeguma, wala lii wala laa. Loolu nag lu mat a jàng la. Gannaaw bu ko Yàlla yoree, lam cay wàccee ku si néew yoxo ya muy tege, kër gu nekk na ko wutal, na ko yoral boppam, dëkk bu ne nañ ko yoral seen bopp. Lu ko moy jàmbat du gaaw a jeex. Jàmm nag mënut a ñàkk, waaye fii ñu daje woon di ko fi defee, bisu cant lañu woote woon. Yi ay jëmm ngi nii yoo xam ne ci Touba wala foo xam ne bari Touba fa nekk, bu leen nit ñi royoon, jàmbatu ndox du am. Am na si ñoo xam ne dañoo laaj forage ñaata lay jar, ñu ne leen nangam, ñu ne am leen nañ gas forage.
Ñoo xam ne bàyyi ko nañ àdduna, yal na leen Yàlla yërëm, waaye seen jëf mi ngi fi ba tey, nit ñi di ko jariñoo. Su fekkoonte ne kenn ku nekk gëm ne daa war a def ni diw ak diw ak diw gas forage, kenn du jàmbat, ndax xawma koo koy jàmbat. Ginnaaw ku ne jàpp ne moom la war, xamul ku ñu koy jàmbat. Waaye ndox moom bokk Yàlla joxu ko kenn, ndax day bañ nit ñi dëngante ci seeni biir. Waaye ñenn ñu nekk ñoo ko war a yoral suñu bopp. Nafar nafar boobu yi mag moom waxoon suñ Fallu Mbakke, nee na goj ak baag boroom kër moo koy jënd teg ci ëtt ba, ku bëgg a rooti dem jë, boo ñëwee tegaat fa, amut naaj na, amut teel na. Su ko defee nag, loolu bind bu yomba jàng la, bu yomba mokkal. Weesu na ren, weesu na ba noppi. Waaye kenn ku nekk na am yéene bu déwénee moom ku nekk gas sa ab forage, wala boog ñi ko Yàlla man loo forage. Bu kër xewee yaat tuuti, nañu fa gas ab teen def ca pompe. Loolu tam pexe la. Waaye nag teg ko ci ay yoxo moom yu dul loxo suñu boroom wóorut. Kenn ku nekk yor ko nag, sabab lu ca bàyyee la ci des Yàlla, waaye teg ko ci loxoom ne teegum di dégloo nii mu demee. Donc ku ne di joxañ moroomam te fekk day newut ci ay yoxo rek. Nañ maase ko nekk ci yoxo suñu boroom ba faaw rek, tey sabablu te ñaan suñu boroom suñuy aajo yépp doxee faju ci ren. Ñi nga xam ne dañu ne laaj mënuñu jóge fañ nekkit, Yàlla leen Yàlla yëkkati. Ñi jiitu, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñi war a dellu, Yàlla leen Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu fekk fa jàmm. Wéra gi ñu dégg ci àdduna bi yépp it, Yàlla na ko suñu borom yamale. Ubbi bunti xéewal te ubbi bunti naataange, te xam ne ñun ñi wuy si woon ñépp war nañoo jàng ci ki ñu doon wuy si jom, fit, way ak gore, ak it xam sa bopp, xam ne fii ci àdduna lu ci war a sotti ci sa loxo la war a jaare. Su ko kenn ku nekk fasee, léppay dox te dara du yàqu. Kenn ku nekk it ci mbir mi la tegu ci loxoom war na koo sàmm bu baax balaa la yóbbu ëllëg di am, ndax bokk yi bay na ba mu ñor, mu góob ko. Ci gàttal, yéwénal na ko ba nga xam ne tibb seex rek moo ca des, waaye lekkin wa war naa rafet te bàyyil fa keneen ëllëg wàllam. Ndax suñu fal mi mënoon tudd léegi bés rek nee na bokk naa ak moom ndab, ganaar na ca kaw, ba ñuy coppate ca kaw ba kaw ga cate. Nee na ma bëgg a dugal sama loxo ca suuf, dane ma bul ko lux mbut. Li ci kaw ñii fi nekk, li ci suuf ñii fi nekkoon. Kon boo kenn ku nekk li tegu ci sa loxo war ngaa fexe ba tegaat ko ci ay yoxo yoo xam ne day gën bañ la koy jox na meloon. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg ak topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.